Année bii aj gi passé, xaritu Ousmane Sonko boobu ñuy tuumaal.
Kooku rek, kooku rek.
Waaye kii ki seex tudd ak Bah Diakhaté bay wax wax yu ñàkk teggin yooyu, te Ousmane Sonko te mu tudde Ousmane Sonko doom.
Wallaay.
Ñoo bokk benn chambre bu ñu bokkoon ci aj Màkka gi. Ku gën a ragal Yàlla koo gisuma ko, ku dàq tawaaf kooku gisuma ko, koo xamante ni li mu dem Màkka yépp armal du booy wax sax du dugg ci wax lu yoonam nekkul.
Salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Abonné leen, di liker, di partager. Tey Imam Khalifa lañ leen indiloon tey. Ñu dem seetaani vidéo bi ba pare ñëwaat léegi léegi. Kii xaw ma imaam la, xaw ma fenkat la.
Mais man day personnellement, kii jëmm ji tase nañu Màkkatal Mukarram sama aj gu mujj. Waaw, Yàlla dogal ñu bokk benn hôtel, sama chambre, beneen chambre ci diggante bi chambre am. Ñu am benn salon boo xamante ni su bëccëgee fa la ñuy mën a toog di seetaan télé wala ñuy waxtaan bu dul suñu aj. Mais man day Yàlla doo nga ma tax di wax, guddi gi nga xamante ni xëy naa bët set, xëy naa bët set laa wax de, dégg voix am. Ki ma àndal ma laaj ko ne ko voix bi ma dégg moom lu xew nii, nu mu demee nii? Mu ne ma chut. Ma ni tekk. Bi ñu àndee ba génn ñuy julli ji tisbaar, ci la ne ma diw la tudd, mooy xaritu diw. Ma ne ko ah, kii mooy diw? Mu ne ma mu ngi nii. Gis nga keroog bañ jullee tisbaar ba ñëw, dama ne waa ji hôtel bii xaraamal naa ko, waxuma laa sax fii ñu nekk nii, sama chambre, benn chambre di dox diggante ma moom, wutal ma feneen fu ma nekk. Mu wax jëm kaw jëm suuf. Xam nga fu ma mujj? Benn hôtel bu tudd Méridien, 3 kilomètres ou 4 kilomètres de la Kaaba. Te hôtel bii ñu nekkoon nii mu ngi sës rikk ci Kaaba gi. Da ngay wàcc dugg ci xorom bi wala nga wàcc lal sa sajaada julli. Gis nga nit lu waay di wuyoo da koy nuroo. Yonent bi mënul dàq li ba ni su ngeen gisee moo ku ko nekk ak ku xawma nu mu ko waxeeti, nu ñu koy waxeeti ci wolof, su ngeen gisee ki koy jëf ak ki ñu koy jëfe, na ngeen rey ki ko jëf, na ngeen rey ki ñu koy jëfe. Man duma xam ni kii loolu la, ab góor jigéen la ba pare may dëkk ak moom benn waxtu wala benn seconde. Ah, bu fekkee ni xamu ko, ah, alhamdulilah.
Mais Ndiaga nee na.
Mani Mani Waaye mani la, mani ah, man de jaaxal na ma.
li mu doon def. Ousmane Sonko yëgu ci dara.
Man fekk na ma ci hôtel, mais mënumaa dëkk ak moom. Ñaan naa ñu toxal ma, toxu naa à 3 kilomètres de la Kaaba.
Lan moo xewoon ci hôtel bi?
Non, dara xew fu man ba ma xamee ni lañ xam nga la ma waaj a tegal la, la ma waaj a waxal mooy soog a feeñ nii ci biti. Diw la.
Nga def sa njàmbur bañ a wax ba tey.
Waaw, mais mënuma ko accuser. Waaye bi ma demee ba xam ni kii li muy wax lu dëggu la, dama ne ko dans ce cas toxal ma ci hôtel bi, du ma fi nekkati. Ma tuxu hôtel bu ñuy tuddee Méridien, 3 ou 4 kilomètres de la Kaaba. Da koy jar nag, bu la ko Yàlla jarale da koy jar. Mais boo taxawee wéeteeg nit ñi wala boo nga nekk ci biir nit ñi ne Yàlla, boo wéeteeg sa bopp fàtte Yàlla. Bachir, loolu gënul de. Année bii aj gi passé, xaritu Ousmane Sonko boobu ñuy tuumaal.
Kooku rek, kooku rek.
Waaye kii ki seex tudd ak Bah Diakhaté bay wax wax yu ñàkk teggin yooyu, te Ousmane Sonko te mu tudde Ousmane Sonko doom.
Wallaay.
Ñoo bokk benn chambre bu ñu bokkoon ci aj Màkka gi. Ku gën a ragal Yàlla koo gisuma ko, ku dàq tawaaf kooku gisuma ko, koo xamante ni li mu dem Màkka yépp armal du booy wax sax du dugg ci wax lu yoonam nekkul. Nga xëy naan kooku da doon jaxasoo Ousmane Sonko. Xanaa kooku amul doom? Xanaa amul famille? May wax ay avocat sañ a taxaw di défendre loolu, ay xale sañ a taxaw di défendre loolu, laan loolu dëgg la wala du dëgg. Ndiaga Seck, merci. Ñoo bokk benn chambre. Mu ngi may dégg.
Merci beaucoup, Binta.
Aj Màkk te gis nga aj gu sell la bëgg ba hôtel bi mu jël mook an jum ñoo dend. Mook an jum ñi xam ñi yàgg a dem Màkk, hôtel bi mu jël mook an jum ñoo dend. Di yàgg a jaamu Yàlla. Bon, yeneen ya ca des. Te gis nga uskuru uyuba nafsika jibi xabla an taskuru uyuba nas. Yonent bi nee na tuddal sa sikku bopp balaa ngay tudd sikku jàmbur.
Jàmbur.
Te sëgg ci sikku jàmbur, sëgg ci sikku jàmbur di wax osé nag.
Salaam salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Yéen a ngi am jàmm. Boo leen seetaanee vidéo bi, abonné leen, di like, di partager. Tey moom waxuñ fi farfarloo quoi, waxuñ fi ay waxu farfarloo. Dama leen di laaj rek ngir Yàlla. Imam bii nii, imam Khalifa, est-ce que moom yor na jikkoy imam quoi? Loolu kese laa leen di laaj quoi. Bu leen ma fi wax nag Sonko def na lii wala Sonko wax na lii wala Sonko wax na lii. Imam Khalifa laa leen laaj, ndax moom lii jikko imam la wala du jikko imam? Imam Khalifa dafa nettali même histoire bi, ni mu ko nettalee di ñaari version la nettali. Imam Khalifa nee na dafa dem Màkka, tase fa ak Ndiaga Seck. Nee na ñoo bokkoon néeg quoi. Ci version bu njëkk bi loolu la wax. Mu gis ko xam ne kii vrai jullit la, kii vrai jaamukatu Yàlla la, dafa bëgg a ajam nangu ba chaque jour de doon xaw ma nu mu ko tuddee noonu. Version bu njëkk bi mooy loolu quoi, loolu la wax. Mais de mu ñëw di nettaliwaat même histoire bi, mu ne ñoom ñoo bokkoon hôtel quoi. Mu dégg Ndiaga Seck wax, mu laajte ne leen kooku noonu di wax kan la. Après lañ ko xëcc ba ci bi te ñu expliqué ko. Mu ne boobu la xam ne kii góor jigéen la, boobu la toxu dem jëli beneen hôtel quoi. Même histoire bi la nettali. Non, kii est-ce que imam la? Buñ fi wax ay wax farfarloo quoi. Kii nii est-ce que nit dina ko déglu muy wax ba pare nga dem fekk ci jumaa moom mu lay jiite quoi? Xam nga imam mën na àtte, mën nañ ko woo seede, mais kii nii non, xaw ma imam la, xaw ma fenkat. Barke Alxuraan, lii xaw ma lan moo ko ci jaar ci àdduna quoi. Bañ nit ki dana tax yow nga toog di fenloo sa bopp chaque jour quoi. Yow bi nga nekkee ci Ousmane Sonko nga koy seedal lu baax, di seedal ki nga xam ne nee nañ xaritu Ousmane Sonko la, muy Ndiaga Seck, di ko seedal lu baax quoi. Yow dañ dem nañ ba jàpp Ndiaga Seck ci góor jigéen. Yow fekk na yow dem nga ci Diomaye bu yàgg, bàyyi nga Ousmane Sonko. Mais lu tax nga bëgg a nettaliwaat histoire bi, nettalee ko neneen quoi? Lu tax loolu quoi? Lan moo tax nga bëgg a nettali histoire bi, nettalee ko neneen? Yow nettali nga ñu sa histoire ak Ndiaga Seck ca Màkka, ñun dégg nañ li nga wax bu baax a baax. Yow nga ñëwaat di ko nettaliwaat, mel ni yow kii du yow. Man comprendre ma quoi, barke Alxuraan comprendre ma. Bañ nit ki dana dem ba def loola loo xam ne yow mii nii da lay leer ne yow da ngay fen, say doom xam na ne yow da ngay fen. Yenn en yu ëpp yi mën na la génne ci lislaam sax, mën na la génne ci diine. Ndax kii moom vraiment xamatuma kan lay jiite, mais xanaa ñu ko dégluwul. Yow nee nga danga koy seedeel lu baax quoi, yow nee nga danga koy seedeel lu baax ndax moom nga gis ci moom. Yow nga ñëwaat suba di ko seedeel lu bon quoi, nga ne loolu nga gisoon ci moom. Man dama comprendre sax lii nan laa ko mën a expliquer quoi. Man laa xamul nan laa ko mën a expliquer, xaw ma ko sax man. Kii de moo ëpp fit Sénégal moom, barki Yàlla, kii moo ëpp fit Sénégal, tamit moo daax fen Sénégal. Man gars yi daal mënuma leen a comprendre, barki Alxuraan mënuma leen a comprendre. Non, lii du dëgg quoi, lii du dëgg, lii mënul nekk. Lii beneen imam la quoi, mais du imam Khalifa xanaa. Non, vraiment nag réew mi yàqu na quoi. Ay magum jëm yuy wooteewu imam toog ci plateau yi di fen, doy na waar, mais Yàlla baax na. Béggee naa leen gars yi, abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf, ba ci beneen vidéo sama gars yi.